Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Salut amis internautes de Setsima TV, ñu am mbégte, contentement, comme nañ koy waxee say su ne, di leen dalalati ki nga xam ne nag moom it ndaanaan la, ndaanaan la, dootuñu ko présenté ci même réew, ndax nee naa la buy yëngu ci wàllum social, nee naa la wër na àdduna wërngal këpp, rawatina nag li nga xam ne moom moo di wàllum immobilier, mu daal di ci xuus lool. Kan la ñu dalal ak moom it dafa daal di yor mouvement wu boppam, waaye mouvement bi tamit ñu daal di woy ñoom it di xuus ci li nga xam ne moom moo di social. Moom nag la ñuy daal di dalal, dañ leen koy daal di présenté rek. Kooku mooy kan? Mu nekk promoteur immobilier, di taalibe Serigne Saliou Mbacké, xuus ci lool, waaye tamit bëgg ko lool ba yemalewu ko dara. Ñu ne déet waay, moom it moom mooy jëwriñ universel Touba ak jëriñu bu nga xam ne moom moo di doomu Cheikh Béthio Thioune, moom moo ko daal di jiite, di Seydina Saliou Thioune, moom mooy jiite loolu. Mu nekkaat ki nga xam ne moom moo di PDG wu Dental TV, créé tamit li nga xam ne moom moo di mouvement BAS, booloo ànd sukkaliku. Kooku nag kan la? Kenn rek la, muy Bassirou Ka. Dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo ak yéen, ñu daal di waxtaan ak moom. Bassirou, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu internet yi nga xamante ne ñooy seetaan Setsima TV yëpp, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu Sénégal, di nuyu commune Tivaouane Peulh Niaga, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général yoonu Murid, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér, di ci teg waa kër Cheikh Maam Cheikh Ibra Fall, di ci teg xalifab Sëñ Béthio Serigne Saliou Ndigal Thioune, di ci siyaare sama Serigne, Serigne Saliou Seydina, ak sama pap Sëñ Bassirou mu Sëñ Abdou Khadir, di ko ñaanal leen yàgg fi te ñu gën a wér. Di nuyu askan bi yëpp, di nuyu waa Tivaouane Peulh, nuyu sama waajur bu jigéen, di nuyu yéen ñëpp, di leen sant bu baax ci opportunité bi ngeen ma may pour ma mën a waxtaan ak àdduna ak sénégalais yëpp.
Ci biir loolu dee lantam daal dinaa koy annoncé, nga nekk président mouvement BAS, booloo ànd sukkaliku. Lan moo waral nga créer mouvement boobu?
Waaw, mouvement bi moom, xam nga, sama vision rek la, te nit ki bu dee Yàlla may na la xel tuuti, da ngay xëy nekk ci réew, am loo xamante ne yaa ngi koy def, il fallait nga def ko yëfu professionnel, ndax mouvement solution lay andi. Yaakaar naa kuy boot ay askan di leen jàppale, soo amee mouvement ci nga leen di gën a mën a jàppale, ndax mouvement bi day ëmb lu bari, te dina mën a tax tamit nga xëcc ñu bari pour mën leen dugal ci mouvement bi, te ñooñu dañuy gën a mën a jàppale askan bi. Su ko defee nit yi gis ci seen bopp, ndax turu mouvement bi soo sama tur nga ciy gis, maak moom ñoo bokk ndey ak baay, waaye mën na am doxalin yi am na fu mu wutee, ndax BAS mooy booloo ànd sukkaliku. Sukkali réew moom ñëpp a ko bëgg, te mouvement mën na am du am partisan, kii fii la far, kii fii la far. Waaye man nag dama say ci président Macky Sall, ndax ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Li ci am solo, ñu ngi def liggéey bu am solo, di jàppale ay population yi, di jàppale tout tànk yi, taalibe yi ak jigéeni wérul yi ak ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla du ñu am ay jafe-jafe, ak daara yeeg yooyu yëpp ñu ngi si dugal suñu loxo. Loolu moo indi mouvement BAS.
Ci biir loolu, gisoon nañ jamono ji bi nga xamee ne pouponnière bu Mbour daal dinañu def cri de cœur, jooytu li nga xam ne moom moo di manque de soutien bi nga xam ne ñoom am nañ ko. Yow ñu gis ne tamit bokk nga ci ñi njëkk jokko jàppale leen balaa dara di xew. Ñu bëggoon xam ba xam Bassirou Ka ci parrain yi la bokk am déet.
Waaw, fu mu toll nii parrain laa ci pouponnière bi nekk Mbour. Yàlla def na ko, wax dëgg Yàlla. Te loolu bu ñu koy def, dañ ko def rek comme suñuy doom la, ndax wax dëgg Yàlla ko amul yaay, amul papa, mu am ay jafe-jafe, te ñi leen téye tamit dañoo bàyyi seeni doom, bàyyi seen lépp, toog di leen sàmm. Gis feebar bu ñëw muy Covid 19 bi ñëw accaparé dëkk bi yëpp, partenaires yi ñu doon am ak ñi leen soutenir yëpp am ay jafe-jafe mais mënatuñu leen yónnee dara, xale yi nekk ci ay jafe-jafe. Après ñu sollicité ma, ma dugal ci sama loxo, ànd kook mouvement BAS, jënd ay dons jox leen, li des ñu partagé ko, yóbbu ko pouponnière bi nekk Kaolack pour mën leen jàppale. Te loolu suñu wareef la, ndax ay xale lañu, te ñooñu ëllëg président mën na si génn, maire mën na si génn, député mën na si génn, te nit kuy jàngale mën na si génn, te mën nit kuy faj tamit ay nit mën na ci génn. Kon lu muy lu am solo, loolu moo tax ma ànd ko waa BAS, ñu demoon def ko, te saa su ne dañ koy def te duñ teggi suñu tànk.
Mu mel ni da nga daal di def continuité. Li tax ma ne continuité la, gannaaw ba nga jugee ci acte bu noble boobee, da nga ñëwaat daal di créé waat beneen slogan. Slogan bi mooy que ni un talibé un sandwich. Inspiration boobu ba tey nga nekk ci wetu xale yi, di leen tette, di leen jàppale ba nga xam ne ñoom yootuñu manqué ti lenn loo xam ne rek soxla nañ ko ci seen àdduna.
Waaw, xam nga xale mooy lépp, te nit mënul bëgg Serigne Saliou, Serigne Béthio yar la, nga ne ab taalibe da nga koy betti, da ngay betti tout tànk. Kenn ku ne xam na ne fii Serigne Saliou jaar ak ndaw ñi. Serigne Saliou moo jël ay am ay milliards, su ko neexoon añam di jóge France wala États-Unis, ndekkee meeg yépp, mu deddu àdduna, jël lépp jox ko tout tànk yi. Te loolu wax dëgg Yàlla, ku mu yar mu nekk sa sëriñ, faw nga am yërmande. Nga gis sëñ Béthio, taalibe sëñ Saliou yi, njaboot yu sew yi nga xamante ne sëñ Saliou yoroon na muy ay taalibe yu ndaw yépp, da ko tegoon ci loxo sëñ Béthio. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ñu nit mënuñu ñàkk jàppale xale yi. Loolu moo tax ñu def un talibé un sandwich ak yeneen ak yeneen, ndax war nañu am bés yoo xam ne dañuy dem ndekkindoo ak taalibe yi, ñu yëg seen bopp, ñu xam ne kenn beddiwu leen, ndax dañuy wut xam-xam rek. Ëllëg ñoom ñit mën nañu toog place bi ñu toog. Kon loolu moo tax ñu ànd ko ak ñoom, di leen soutenir, di nekk ci affaire yooyu. Loolu kese moom moo tax ñu créer lu mel noonu, te yemuñu, saa su ne ñu ngi koy def ndax.
Mu am askan wi lu leen xaw a jaaxal ci yow, ndax ku wax Bassirou Ka wax social, ku wax Bassirou Ka wax koo xam ne yëngul dara ci li nga xam ne moom moo di problème mu askan wi, ci loolu lay dox saay su ne. Tey buñ dee tabaski, yaa ngi ci xar yi, yaa ngi ci denrée yi, yaa ngi ci soble yeeg pomme de terre, ñu ne korité idem, tam xarit sax idem. Ñu bëri nag daal di jaaxle, ñu bëggoon xam mouvement politique bi nga xamee ne nag nee nga le président Macky Sall nga ci àndal di liggéey, moom moo lay financé wala say fonds bopp ngay daal di demee di jàppale askan wi?
Non, kenn financé wu ma loolu. Président Macky Sall bi ma koy jàppale yàgg na, boobu nekkul woon ci pouvoir. Te man su may jàppale nit, du ma ko jàppale ngir intérêt, ndax koo jàppale ngir dara, loolu bu toxoo rek seen ànd ta seen ànd yàqu. Dama koy jàppale nii, war naa ko jàppale, nit ku baax la, gis réalisation yi nga xam ne def na ko ci réew mi ñu nekk nii. Wax dëgg Yàlla, ci loolu laa ko. Touba Madinatu Njurul, lépp lu ma am fii laa ko amee, parce que moom ci lay daanee sama doole, ànd kook sama rakk yi fi nekk. Lépp lu ñu ruusal foofu, su ñu defee li ñu war def ba joxe suñu dépense, lu desee dañ ko séddoo askan bi, ndax loolu moo ñu war. Ab jullit day partage. Réew mi ñu nekk, su ñëpp nangu woon a dimbalante ci suñu biir, kon crise bu bëri daf ñuy moytu. Waaye nañu waxante dëgg, waaye am ay milliards denc ko ci banque yi, ñuy yelwaanal jàkk yi, yelwaanal morgue yi, ñuy feebar ñu ngi nii, ñu leen di wane ci internet bi, kenn mënu leen faj, te li leen faj yomb na, te xaalis ñu ngi ko denc. Kon sunu njullite moom, suñ ko waxee ci làmmiñ rek la yem. Xastante daal la ñu gën a mën ak jëf-jëfu nit ku baax wala jëf-jëfu jullit.
Sa digganteeg Serigne Saliou Mbacké, sa digganteeg waa kër Cheikh Béthio, sa digganteeg ki nga xam ne moom moo di doomam di Serigne Saliou Seydina Thioune, lan la? Parce que gis nañ ne moom teg na la foo xam ne du ma ne tegu fa ay taalibeem, du ma ne tegu fa kenn, mais sori nga ci xolam, parce que c'est pas donné à tout le monde mu xool sa jëmm ju sell ji, macha Allah, daal di ko def jëwriñ.
Waaw, mbiru sëñ Béthio moom, xam naa damay xam nga damay jëlaat beneen yoon rek, ndax kooki nga tudd muy sëriñ bi mooy suma lépp, mooy sëriñ Béthio. Ndax bu dul woon man, bu dul woon moom ci man, dara du baax. Ndax sëñ Béthio ma yar, moo ñu tàggat, moo ñu def nit ñu baax. Ndax nit ku baax mën na laa jur, afisu Alxuraan mën na laa jur, sëriñ tariyaaxa wala sëriñ boo xamante ne daf ko judduwaale mën na laa jur, waaye te doo baax. Waaye boo amee ku participer ci sa carrière, yar la, kooku moo la mënal lépp. Sëñ Béthio moo ma def taalibe, moo ma def murit bu am xam-xam. Murit bu am xam-xam nag, su ma ko waxee mooy mun nga nekk taalibe, nekk murit ba pare, waaye doo am xam-xam. Soo ko amul, doo xam nan ngay téye sëriñ bi, doo xam noo koy jëfalee, doo xam nan ngay tarbiyoo sëriñ bi, doo xam nan nga koy bëggee. Ndax nit wut na dara ci ay at, xëy benn bés rek mu ñàkk ko ci lu ndaw, ndax sab taalibe li ko yàq daf yomb. Kon kooku nga tudd mooy sëriñ Béthio, mooy sama lépp. May ñaan yërmandeem gën a saawaan ci ñun. Kooku dafa sori ci ñun, sori tamit ci waa Sénégal, ndax xam nga Sénégal moom, fekk yaa ngi nooyi kenn du la xam, waaye soo fi jógee ñuy rëccu. Waaye mbiru sëñ Béthio day loo xam ne bi mu fi nekkee am na ñu ko bëggoon bu baax, waaye am na ñoo xamante ne tamit neexu leen woon, duñ ko ñemee wax te dañ koy wax. Waaye nit ku nekk boo koy ñaanal, ñaanal ko li nga ñaanal sa bopp rek, ndax sëñ Béthio day kenn ci man. Li ci des mooy Serigne Saliou Seydina, moom mooy sëñ Béthio.
Ndax diir bi fi sëñ Béthio nekkoon, dañu amante kóllëre, mu jàpp ma comme taalibeem, fonk ma lool, téye ma, ñuy ànd ba dogal yi jóge fi. Bu fi dogal yi ñëwee, ñu xam ne yoonu murit ni muy doxee mooy dangay jébbalu am sëriñ, su fi sa sëriñ bi jógee nga yeesal ci njabootam. Te Sëriñ Saliou Seydina, sëñ Saliou Ndigal Cuun mooy sëriñam. Ñun Sëriñ Saliou Seydina mooy sunu buntu ci Sëriñ Saliou Ndigal Cuun. Ñu ànd kook moom comme ni ko yoonu murit santaane, ñuy liggéey di jox Sëriñ Saliou Seydina, muy jox sëñ Saliou Ndigal. Ànd ko yii sumb yi waajuram sumboon, muy màggal gi ni mu ko bëggee woon, gàmmu gi 17 avril. Loolu moo tax sama ànd ak Serigne Saliou Seydina foofu la jaar. Muy ku ma bëgg nag, fonk ma, moo ma jax def jëwriñ universel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.